Waykat bu mag ba woon kada tagg baayub Saaliw maami basmile. Su may tagg Sëriñ Saaliw, mbégam gaa yi xarnu bee ci barkeb Sëriñ Muusa Kasa maam jalay dale. Gannaaw bismillahi barki Seex Bamba xaidi ila najihi seyqi suyooqi mu amali. Xelaw looti leen mbooloo mi, déglooti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw mbégam gaayu ba.
Kon nag tool yaa ngi nii, liggéey doo nga ñu fi indi. Kenn ku ci nekk nag da ngaa ub sa kër, bàyyi say njaboot, bàyyi sa place, ñëw ni da ngay liggéey. Liggéey bi bàcc la ak bees ak dajale. Naaf bu ñu bàcc, buñ ko beesagul, ku yor fourchette wala soxna yi yor bool, buñ demee nañ fas yéene bees naaf ba. Su dajee ba gisatuñ luñ bàcc ak lu ñu bees, ñu jël parla yi ak paan yi ak bool yi, dajale ngooñ mi ak gerte gi. Loolu mooy liñ fi indi. Kenn ku nekk nag booy xëy sa place da nga yor sa jumtuwaay. Moo tax fii li mu laaj mooy rato ak fourchette ak bool wala paan wala lépp loo xam ne mën naa bees ak parla yiñ koy dajale. Kon nag mbooloo mi, jëwriñ yaa ngi nii, buñ sànnee ay kàddu ba noppi, ñu xam ni kenn ku ci nekk jàppal ni yaay liggéey tool bi. Buñ ko dee xool wala ñu di ko wër, tool bi du fi jóg mukk. Yéen ñëpp na ngeen ànd ak yéene, ànd ak dëggu, ànd ak pas-pas, ànd ak fas yéene yéwénal tool bi. Suñuy mbir yéwén ba faw, tañ bañ a nekk di wër naaf yi ak dugg ci taatu ngeer yi ak di dugg ci ron xayma yi. Loolu ñàkk jom mënu ko féete kaw. Maa ngi balu ñëpp àq nag. Kuy dugg ci ron xayma man ngaa dagg paas dem Touba. Ku nanguut a génn sab xayma liggéey, c'est bon nga dagg paas aw yoonu Touba, te xam ne doos gor, moto góor, amoo jom, amoo fulla, amoo fayda, te naafeq nga. Képp kuy dugg ci ron xayma te tool yi jeexut, doo góor, doos gor, amoo jom, amoo fulla, naafeq nga, mën ngaa ñibbi.
Tey.
Tool yi lañ bëgg mu jóge fi, ñu dellu ca liggéey ya, suñuy aajo faju. Loolu na ko ñëpp dégg.
May lim dëggal leen te déglu ma ka Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile. Nabiir ci lay doore, Sëriñ bee di Mustafa alayhi salaatu laahi, moom ñooña ak ñale. Nabiyun ci lay doore, sëriñ bee di Mustafa xalilun abibun misluhu deet ci gaayile najiyun xaribun. Yeggaleel way wi sooma ne Sëriñ Saali woo nen bi lu ñu wuute yow mi le. Naqiyun taqiyun saalihun wax ji sotti far wa wallahi kii mooy kooka seetlul ma yow mi le. Nabiyun adibun waaya it ba way wa mat ji koy Sëriñ Saaliw lan fi doon lim nangul mali. Nasihun bila qisin alimun muallamun saqiyun bila manin tabeem bir na gaayile. Najibun ajibun nasibun wa huwa nasikun huwa al amiru nahi xerawlul ma yeggale. Naqibun raqibun mustajibun musasabun masiun malaasun wa huwa mawaatin ku dendale. Sëriñ Bamba ak Yonent bi ñooy lenn lenn far, te Seex Saaliw ak Seex Bamba dañ leen di jaawale. Melay Mustafa al Muxtaaru Sëriñ Saaliw ko yor, da ko roy ci baayam boo le kook lañ ko donnale. Nasibun asibun suataya muqaddamun ala naasi fi sal arsi Mooy leen ci waajile ku xam Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëgg la. Dëggal leen ku dëggal yokku yéet déglukat yi le. Jikkoom ak jikkoy yonnen bi lu ñu te xaw ma ko. Yee ko kamoom nag dootu am kem ci dun bile. Sangub sang yaa ngi gaayi bi xarnu moo ci gën. Jógal bàkku yow doo cu ne yaa man ci mbërile. Danga doon booleek roy ndamul am nga ndam yu rëy. Fa wallahi yaay xaadim ñi xam ñépp a wax li le. Ña gis Bàmba gis ko wax ne seen leen wuutewul. Ci saayir si ak baatin bi mooy Bàmba waajile. Ragal gaag dëggal gaag nga ak xer ga yaa ko yor. Te yaa yor ngorom gaag fulla jaag mat ga yow mi le. Doxee na wuutey woowaak waxee na wayaa ko yor. Jëfeenam ja ak yéeneem ja yi min ci yow mi le. Danga yaatu am yërmande Seex Bamba ngay ni rool. Lewet gaak we gom gaa ngi fi yow yaa di kookale. Defoo kuy gaddee kay gedde xebaate doo ko def te doo xas mbindeef doo ŋàññi yaa maandu waajile. Nangul Mbàkke yaay Seex Bamba fulaam ja yaa ko yor. Danga doon
Borom Tuuba bila taxarrukin wala ijaala yaaman bi moksin xat baxa majala. Asalaamaaleykum wa rahmatul xadimi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéene safoo seen mag bi di nga xamante ni mooy MSD TV Sénégal. Tey jii ñoo ngi fii ci Xelkom, ñoo ci liggéeyu Serigne Cheikh Saliou moom Serigne Saliou Mbacké. Tey jii samedi le 27 novembre 2021 ñoon fii ci Xelkom ànd ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi Serigne Cheikh Saliou woote woon. Tey ñoon fi ci liggéey bi nag ànd ak suñu jëwriñ Cheikh Mouhamadou Loum Diop Dagana, ñëpp xam ko ci waa kër Cheikh Mouhamadou Diop Dagana, nga xam ne moom lañ àndal tey ci dal bi. Ñu nekk fii daaree Jësbul Xuloob ànd ak mbokki taalibe bi ñëw ci liggéey bi. Ñu fas yéene ànd ak chaîne bi nga xamante ni mooy MSD TV, ñëw ànd ak liggéey bi fii ci mbokk taalibe yi, xool liggéey bi ni muy demee ak lan moo waral liggéeyu Xelkom ak tool yi nan lañ koy liggéey ak tool yi maanaam naka la ko dongo yi bayee ak ñi ñin woo tamit ñoom naka lañ ànd ak.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy seetaan à travers suñu site bu mag bi nga xam ne mooy liggéeyal Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen wax ni ñoo ngi fii ci Xelkom fas yéene liggéeyal Serigne Saliou Mbacké suñu yaakaar ji. Di bég bu baax ci liggéey bi, ndax liggéeyal Serigne bi moom day loo xam ne nii ak yokku la, te naan koy gu yokku mar nag moo tax duñ ci doyal fu ñu toll. Ñi ngi santaat Serigne Touba bu baax ci fekke giñ ko fekkaat, te ñaan suñ borom gën ñoo taw feexal bañ fekk ko ay at yu bëree bëri bëri, ndax lii dafa yombul. Mën a fekk liggéeyu Serigne bi bu mën cee teew, mën caa jëf, def ci saw ñax, loolu moom lu rëy la. Ñoo ngi woo ñëpp, mbokki taalibe yëpp, te xam ne fii moom xelu xel koom la, waaye xelum koom la. Boo fi xeloo ñëw rek, loo fi sàkku si dañ ko am. Ñuy wax ne ñi fi nekk nañ rafetal seen pas-pas, yeesalaat seen pas-pas, te ñaan borom Tuubaa liñ bëgg, te xam ne lépp lépp a ngi fi, dara dara jógu fi. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Fallou Mbengue Mafatihul Bichri, kàddu yi am na solo, yàlla nañ ci Serigne bi defal ak dégg ak topp. Ñoo ko déggandoo, kon ñu jàll ci meneen mbokk taalibe yi. Ñoo ngi taxaw ak jëwriñ boo xamante ni fii la ko fekk ci tool yi ci daara Jësbul Xuloob, fekk ko ci liggéey bi mu am positif lool. Jëwriñ, tur bi naka la?
Abdourahmane Ndiaye moom Serigne Saliou.
Abdourahmane Ndiaye moom Serigne Saliou moom lañ taxawal, fas yéene seq moom ay kàddu, laaj ko liggéey bi ban yëg nga jëm ci Serigne Abdourahmane.
Waaw, liggéey bi de saa su yeesee rek xol yi da ciy gën a tàlli ci liggéey sëriñ bi, ndax yëg-yëg biñ ci am ak suñ ci jógee pas-pas bañ ci amaat ngir waayaat ko déwén, ndax dafa nekk liggéey boo xam te ni lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, te lépp lu ci waay fas tamit sa bopp nga koy defal, te ñi nga xam tamit ñooñu koy defal, ñooñu koy sant, jubluñu dara lu dul ñun ñu jariñu ci am ci lu baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Abdourahmane Ndiaye moom Serigne Saliou, dégg ngeen kàddu ni mu ko waxee, liggéey bi jubluñ ci leen lu def ko ngir am ci lu baax. Loolu dafa am solo. Serigne Abdourahmane, dafa am laaj bu ma bëgg a laaj, maanaam mbokk taalibe bi dana am loo xam dañ koy wax saa su nekk bu jógee Xelkom, mooy Xelkom loo faj loo fas Serigne bi defal la ko, ndax yow loole mën nga ñu ci indil firnde lu leer?
Waaw, loolu mën naa leen ci ay firnde yu leer nañ, Ndax dafa am benn jamono ñu jóge woon Dakar di ñëw, am benn oto bu ndaw fanaan ci àll bi. Bi ñu agsee fii fekk nañ bàcc mi jeex. Bi ñu fi jógewaatee, bi ñu ñibbiwaat Dakar, danoo fanaanaat ci àll bi yendu ba danoo mujj sax kenn ku ne jël sa saak daal dem. Benn waaye nag li mu fasan ci xolam ne su déwénee yàlla naa am oto bu leen di indi. Ñu teg ci 2 at mu ngi ak ñaari otoom barañ ji nii moo nu indi. Ba léegi nii tamit am naa amaana yeneen jëf yoo xam te nii tout le temps day gën di feeñ ci liggéeyu sëñ bi. Ndax doon leen xam nga su fekkee liggéey boo xam ne dañ ciy gis doo ci gis sa bopp, kon waxatuñ ko. Mais murit lépp lu muy def rek mën ci gis boppam, te njariñu rëy la, njariñu rëy la it. Lépp loo xam te nii waaye indi na ko ci tool yi muy soxla, na ko ñaan sëriñ bi. Su ko ñaanee rek man jàpp naa loolu dina faju. Te man mi sama jëm bopp nag xam naa ci am na lu ma ci xam, mais am na ci loo xam tamit moom jëruñu koy wax daal. Waaw, jëruñu koy wax.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane, kàddu yi rafet na, am na solo, yàlla na ci am ak topp ak dégg ci barkeb Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo tax ñooy Xelcom. Gis nga ko noo ngi fii ci Touba Jësbul Xuloob. Waaw, gis nga ko noo ngi ci liggéey bi nga xamante ni gis nga mbokk taalibe yaa ngi nii ci liggéey bi. Waaw, gis nga mbokk taalibe ñu ngi ñëw ci jal bi nga xamante ni mooy ngooñ mi fas yéene ka roñ. Gis nga ko murid yaa ngi noonu ànd ak chaîne bi nga xamante ni mooy MSD TV Sénégal. Ñu ñëw fii tey ci Jësbul Xuloob fas yéene ànd ak mbokk taalibe yi liggéey bi, ànd ak jëwriñ yi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo ñëw tey ci tool yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah baay jëwriñ, ñoo ngi siyaar baax jëwriñ. Tur bi ak sant bi lan lay laaj sëñ bi? Waaw, dana bëgg nga jàkkaarloo suñu cameraman bu rafet bi di Serigne Saliou, maanaam ñu fas yéene laaj ay kàddu sëñ bi. Maanaam Xelcom nga ñëw tey fii ci daara Jësbul Xuloob, ñëwoon ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Cheikh Saliou moo ko wootee, maanaam ban yëg-yëg lañ laaj moom nga am ci tool bi sëriñ bi?
Waaw, xanaa mbégte rek, ndax ñun moom am na loolu Serigne Saliou. Dëgg yàlla suñu yitte yëpp Serigne Saliou la. Xanaa tool yi mu ko fi ñëw ku nekk yëg nga loo xamante ni yaakaar naa ba nga dundee ba léegi mosoo ko yëg.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg yàlla ñun nag ay tuut tànk lan, am na lu Serigne Touba. Ñu jógee Ndakaaru ñëw tàbbi si daara ji. Waaw, yëkkati xasida nag, jàngkatu xasida, waaye xam nga coonaay kii yeeg yooyu moo tax liggéey bi kooku ñu kii rek ne ci liggéey bi ba jeneen jamono incha allah.
Dëgg la, maanaam daal bu la déggee daal maanaam jàngkatu xasida nga yow.
Waaw, moom la.
Maanaam te yaa ngi jógee fii ba Ndakaaru ñëw ci liggéey bi.
Waaw.
Kon nag maanaam Serigne Saliou yow mi cameraman maanaam du ñàkk maanaam mu laal ñu benn bayit wala ñaari bayit rek ci xasida yi, maanaam ñu béyale ko mbokk taalibe yi.
Waaw, ndigal dañu jéem ko rek, waaye xaw naa kii la.
Ndeysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالإله ذي الوجود من الشياطين وخير جود. أعوذ بالإله ذي الوجود من الشياطين وخير جود. عزت بربي ذي الوجود والخدم كل ما يفدي لسلة الخدم. وجود ذي الخدم والبقاء يعصم كل من السقاء. سبت مخالفته تماثلا وقد كفاني در من تمثلا. بمن له الخيام بنفسي وجب. آمنت إيمانا يقود للعجب. الله موجود خديم باقي له الأرادي سبقك التباخي.
Te guddal sa fan Yéena ci Seex Bamba njabootam gi neel amiin te nangul ma sa way wi li wàcci ka faqbali. Waroon naa di ko jàngal aru daag bayaana tey xamal leena way diiwaan yaaram di jàngale. Hamdan li rabbil arsi ak cant war na ma ma sellal ko ndax lii ñu ma dolli dimbali. Bi may ñëw fi yow dey Mbàkke aqaala xawma ko te maa ngi di way suguran jasilan mu jàmmali. Mayem fii te ñëw nag dénk képp ku di murit te nekk ci daaray sakku ridwaan te bëgg a raw.
Dénk déglul te jéema jëf, ndegam yow da ngay sàkku yi ngërëm, kaay nu ànd daw, nanuy boole wax ak jëf ne wax rek.
Jërëjëf Sëñ Fallou, mel ni question bi nga laaj moom lu am solo la, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom daa doon loo xam ne maanaam amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Comme ni ko wolof Njaay di waxee rek, bëri ko ci mbartal moom puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Ndax liggéey sëñ boo gis rek mu ànd ak pas-pas rek moom nii la war a mel. Ndax comme ni ñu ko daan waxee rek, comme ni ma ko waxoon sàng ne Sëñ Saliou daana ko wax ne xolob murit fu mu jëm rek xolob Sëñ Tuubaa nga fa. Te it ki nga xam ne moom dañu woon jox leen ma ndaw ñi ma def ni Sëñ Tuubaa defoon ci mag ña. Kon mel na ni wax jooju firndeel na bu baax a baax, ndax boo xoolee daanaka fi ne ñi ci nekk ñëpp ay ndaw lan. Kon nag yàlla ñu yàlla gën a saxal ci liggéey sëñ bi, tey saa su ne suñ ñëwee ñuy gën a yokk, tey comme ni ñu ko daan baaxoo amal rek, ndax Sëñ Tuubaa moom foo koy liggéey rek na ñaqoo di génnee, noonu la bàkkaar di génnee. Kon yàlla ñu yàlla teg ci yoonu baax, ndax baax moom du caage ni ku bëgg a def, ku bëgg a baax baax, suñ borom moom mooy tànn ñiy baax. Waaye nag nan sant yàlla bu baax a baax.
Waaw Sëñ Fallou, man li ma jaaxal nga xam ne moo ma jaaxal ci Xelcom gi, maanaam boo fi ñëwee mbooloo mi li muy bari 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 bari, ay ndaw rek nga fi gis. Ay borom yi 18 ans, ay borom 20 ans. Waaye sax doo fi gis sax ñoo xam ne ay mag lañ. Maanaam xirtal gu nga xam ne ndaw ñi dafa mel ni daal moom dañoo xirtaloo Sëñ Saliou, nga xam ne daal ñoom bu Sëñ Saliou woon dañu mel ni koo xam ne dañoo tàggu seen sago, wàcc seen place, wàcc seen liggéey, ñëw ànd wàcc seen lépp nekk ci liggéey Sëñ Saliou bi. Lan moo waral ndaw ñu xirtal noonu ci Sëñ Saliou, te amaana sax am na ci ñoo xam ne gisuñu te ak Sëñ Saliou, lan moo waral loolu?
Ndeysaan, wax ji ma posé nii mooy la ma la waxoon bu njëkk rek. Xam naa ne loolu moo ñëwaat, loolu moo ñëwaat ci tey jii. Li ma la waxoon ne la Sëñ Saliou jox leen ma ndaw ñi ma def ni Sëñ Tuubaa defoon ca mag ñi. Barke boobu moo ñu topp ba maanaam bis bu ñëwee ay tuut tànk rek nga fi gis. Daanaka amaana ne nag dana am, waaye nag ndaw yi ñoo ci ëpp lool, ndax Sëñ Saliou da leen defar. Ki nga xam Sëñ Saliou da ko yar ak ki nga xam Sëñ Saliou yoru ko du mas a bokk. Waaw daal moom taarikaal la, moom taarikaal la. Sant nañ bu baax daal.
Waaw, yow itam ñu ngi lay gën a delloo sant bu baax, te di la ñaanal, di ñaanal ndaw ñi nga xam ne ñëpp rek ñoo maase woon ñëw ci Xelcom gi, ndax ndaw ñëpp ñëw nañ ànd liggéey Sëñ Saliou. Doo dégg ko jàmbat, doo dégg ko xuloo, doo dégg ko xeex. Te néewaay na mbooloo mu bare nii dajee te histoire du fa am, waaye mbooloo mi li muy bari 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 bari, ku nekk rek sa morom da lay gënal sa jëmmi bopp ji. Waaye loolu nag dafay mel ni li Sëñ Saliou waxoon nag mooy li nga wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci Sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñi, dafa mel ni moo feeñ ci ñoom.
Te fa nga waxee noonu maanaam day lu am solo, ndax maanaam benn la fu comme ni la ko mënee tënkal, fu ñëpp nit ay nit daje, maanaam ku ne nga fa, doomu aadama bu ne nga fa. Kon li gën mooy maanaam ñu rafetal. Te mag ñi daanaan wax ne liggéey yu sell nga fay ñëw di histoire, ñaar ñoon ci histoire, maanaam ñaar ñoon kenn mën leen arrangé. Fu ñu defee lu baax ngay ñëw fa di fa xuloo wala defe histoire, kooku kenn ñaar ñooñu kenn mën leen arrangé. Waaye wax dëgg yàlla gis nañ nit ñi ñu taxaw bu baax a baax. Tey wàllum xewal yëpp, wàllum lépp doy na wax dëgg yàlla. Tey maslaa beeg lépp te adduna noonu la. Doomu aadama moom jàppal ni koo gis rek jàppal ni moo la gën. Boo jàppal ne yaa gën ñëpp rek, yaar naa ne dana xaw a doy waar te da nga sonn. Waaye jàppal ne koo gis rek maanaam daal na la gënal sa bopp, na la gënal sa bopp. Di sant yàlla bu baax, di leen siyaar tamit yéen ñi nga xam ne mooy Sëñ Fallou. Tey di siyaar suñu jëwriñ jooju, ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën koo taxaw bu baax, te gën a yokk li nga xam ne moom mooy wàllu liggéey bi yëpp. Tey di ko ñaanal ne ko suñu borom ni mu ko sooba suñu borom defal ko ko ak gaa yëpp yi mu àndal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf Sëñ Fallou, sant na la bu baax, di la ñaanal rek fan wu gudd rek waa wér, ndax yëf yi moom gis nañ taxawaay bi ak liggéey bi. Waaye lii lépp rek day waral ci liggéey bi Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa kat moom mag mas na koo laaj. Li ma jaaxal mooy mbooloo mi ni ñu bëree bëri tuba nit ñi seen mbooloo mi ni la bëggee, nit ñi ni la bëggee ak ni ñu mel. Waaye lan moo tax col gi ñu col mënuñ koo ba? Sëñ Tuubaa daf ko waxoon ne ko tubaab bi damaa njëkk ci, damaa jiitu ci col gi, ma njëkk ko ci xol yi. Kon nit du mën a mel ak colinam, waaye du tee bëgg Sëñ Tuubaa moo nekk ci xolam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu moo feeñ ci mbooloo mi.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi siyaare ñëpp, ñëpp si wàcce di ñaan Sëñ Cheikh Saliou nga xam ne mooy liggéey Sëñ Saliou ci kaw suuf, Sëñ Saliou gën koo doole taxaw bu baax a baax, Ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp rek, ànd ko rakkam yëpp rek ak Sëriñ Moustapha Saliou, suñu borom defal ko ni mu ko soobee, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop bi nga xam ne ñun ci ab jotaayam ci la ñëw ci dalam, ànd ak moom. Gis nañ mbooloo bi yëpp, kenn desul, taalibe bi yëpp ñëw ak mbokki dëkkandoo bi yëpp ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant baax, di sant Sëriñ Saliou bi nga xam ne moo nekk ci liggéey bi. Waaw. Ñu ngi koy ziar baax ci liggéey bi ci xam ne gis nañ ko. Waaw.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Ñun nag sunu tur ngeen baaxoo xam mooy Cheikh Abdou. Sunu borom dogal tamit, Yàlla dogal nu ñëwoon ci Xelkom ji ngir taataan lu si, maanaam ngir jëfe ndigal li. Ñu ñëw tamit ñu doyloo ñu ci li nga xam ne mooy café gi ñu nekk di ci yëngu. Suñ borom dogal niñ koy saakoo di ko joxe ay mbokki taalibe yi. Yàlla dogal dañ koy tàngal ci anam bu sell bu mucc ayib, ba képp ku bu kiyee rek dañ koy jox mbokk taalibe yi ñu jëfandikoo ko, seen xol di sedd. Bis bi tamit nekk loo xam ne tamit képp koo xam ne ñëw nga fi, Serigne Saliou moo tax nga ñëw fi. Te it Serigne Saliou mi tax ñu ñëw fi, wax dëgg Yàlla gis nañ lim defal ndaw yi. Kon am naa yaakaar ne suñ góorgóorloo rek ñun ndaw yi, buñ doonee ay mag tuuti rek ci kanam, dinañ gis liñ jëfal Serigne Saliou. Cheikh Mamadou Lamine miñ àndal tamit ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla gis nañ ni mu tax ni ko Serigne Saliou, li ko Serigne Saliou jaral. Kon Serigne Saliou, na nga xam ne daal yëf yi nii rek la. Waaw, ñu ngi la ciy ñaanal Serigne borom defal la ci ndam, te it defal la ci lu kawe sa njort ci barke sa turandoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax si kàddu yi am solo yooyu.
Booleeg yu Mustafa alayhi salaatullahi moom ñooña ñole subu sayri ak asaani ak bi del si woon dinan tagg Sëriñ Saaliw nde moo wuutu ñooñale. Jikkoom yaa ngi nii may lim, dëggal leen te déglu ma. Ga Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile. Jikkoom yaa ngi nii may lim, dëggal leen te déglu ma. Ga Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile. Nabiyun ci lay doore, Sëriñ bee di Mustafa alayhi salaatullahi moom ñooña ak ñale. Nabiyun ci lay doore, sëriñ bee di Mustafa. Xalilun abibun misluhu deet ci gaayile. Najiyun xaribun yeggaleel way wi sooma ne Sëriñ Saali woo gënen bi lu ñu wuute yow mi le. Naqiyun taqiyun saalihun wax ji sotti far. Wa wallahi kii mooy kooka seetlul ma yow mi le. Nabiyun adibun waaya it ba way wa mat. Ji koy Sëriñ Saaliw lan fi doon lim nangul ma lii. Nasihun bila qisin alimun muallamun saqiyun bila manin tabeem bir na gaayile. Najibun ajibun nasibun wa huwa nasikun huwa al amiru nahi xerawlul ma yeggale. Naqibun raqibun mustajibun musasabun masiun malaasun wa huwa maafin ku dendale. Sëriñ Bamba ak Yonen bi ñooy lenn lenn far. Te Seex Saaliw ak Seex Bamba dañ leen di jaawale. Melay Mustafa al Muxtaaru Sëriñ Saaliw ko yor, da ko roy ci baayam boo le kook lañ ko donnale. Nasibun asibun suataya muqaddamun ala naasi fi sal arsi mooy leen ci waajile. Ku xam Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëggu la. Dëggaleen ku dëggeel yokku yéen déglukat yi le.
Ko mag ji koy yonnen bi lu ñu te xaw ma ko kile ko ka moom nag dootu am kem ci dun bile. Sangub sang yaa ngi gaayi bi xarnu moo ci gën jógal bàkku yow doo cu.